إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi del si di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni ki fi ñu taxawoon keroog ci julli mbooloo ak solo si mu am, ba tax muy lay ñu tabax ay néeg tuddee ko néegi Yàlla ngir julli ji di fa dajee di fa julli mbooloo. Yàlla def ci ay ngëneel yu bare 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 walif julli kenn ci këram wala julli góor ci wetam. Mbokk yi, julli lu am solo la. Am na gaaf yoo xam ne nag day daje ci ki nga xam ne dafa bàyyi julli moom, ndax ki bàyyi julli ñaar rek la: ki dafa weddi julli, dafa weddi warug julli, kooku ab yéefar la, bu faatoo ci biir société bi kenn waru koo jullee, waruñ koo sang, waruñ koo denc fi ñu denc jullit ñi, ki weddi warug julli. Waaye jullit bi nga xam ne mi ngi ci biir islam, nangu ne julli moom farata la, lu war la, waaye dafa sàggan ci bàyyi gi, dañ koy tuubloo. Buñ ko tuubloo nag moom, bu nangoo dellu ñu bàyyi ko, waaye bu nangul dañ koy rey. Buñ ko reyee nag, bu boobaa ab jullit lañ rey, jullit bu saay saay, jullit bu sàggan. Dañ koy sang, dañ koy jullee, dañ koy denc ci armeel ñi denc jullit yi. Kon ñaar yi loolu mooy wuutale bàyyi julli ak sàggana julli ab jullit ak seeni atte. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak benn ndaw dafa dikk tawat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waajuram dafa génn àdduna, waaye daal gis na xar kanam gi amul càngaay, amul càngaay, amul càngaay. Ñu waajal ko ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebal Ababacar mu dem taxawe ko, waaye nee na bañ ko waajalee ba noppi nag dañoo gis xar kanam gi soppiku, yor xar kanamu benn mala, benn bàyyi ma. Mu dikk wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ñaan ñaanam gu barkeel googu, Yàlla delloo ko xar kanam gam amoon. Nee na ñu waajal ko ba tëral ko ci jaag, sàng ko, waaye ne laata ñu koy rob ñu gisaat xar kanam gi delluwaat melaat nam ni meloon ci soppiku, yoraat xar kanam jëmmi mala bi ñuy wax mbaam xuux. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag digle ne nañ ko denc, waaye laata mu koy denc tam mu laaj doom ji: sa waajur wi ana lan mooy mbiram ba tax lii dal ko? Doom ji tontu ko ne ko dëgg dëgg de ab jullit la bu nangoo woon julli, waaye dafa xëy bàyyi julli, dafa xëy rek sàggana julli loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo lenn ci saxaaba ne leen kaay leen xool mbir ak melow ki nga xam ne dafa sàggana jullit te di ab jullit, naka lay dajeeg Yàlla, te nii la nar a dekkee, te buñ koy fang ëllëg melow wi lay yor. La qadarallah, Yàlla Yàlla mosul ci. Gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamonoy Ababakar Sadiq, ñu gis, waxoon naa ko ci benn dars ne ki ñu sàng gis lu yëngu ci biir càngaay li nekk jaan la, ñu bëgg génn ko ba ko rey, mu ne leen ci làmmiñ lakk wax ne naka ngeen may reyee te defuma bàkkaar, gëm naa Yàlla, sama borom jox ma ndigal ne kii naa ànd ak moom, dëkkaale ak moom ci bàmmeelam, di ko màtt ba keroog mooy dajeek moom bis penc. Ñu bàyyi ko. Mbokk yi, ay conséquences la yoo xam ne gis nañ ne kon gaafu bàyyi julli ak sàggane ko ci ab jullit ay mbugal yu mu ko mën a jural yu bon fii ci àdduna, waaye topp ko ba keroog muy dajeek borom bi subhaanahu wa taala. Alxayu, borom Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu koy wax, nee na aw xur la wu lëndëm, wu bari saxaar, wu naqari xet. Nee na mi ngi ci biir jahannama nag. Nee na jahannama ci boppam sax moo ko ëmb, waaye jahannama day muslu ci boppam ci xur woowu ci biiram. Suñu borom Yàlla nag nañu ñi nga xam ne dañoo sàggana julli wala dañoo bàyyi julli te doonoon ay jullit, nee na foofu lañ leen di tàbbal. Nee na Yàlla musul nu. Mu ne kon góor wala jigéen goo xam ne seytaane dugg na jaxasoo ak yow, ni nga xam ne noonu la deret noonu di dawee ci yaram, mbala commande bi di commandé li ngay commandé, nee na seytaane noonu lay def ci doomu aadama. Nee dana ànd ak moom mooy loo ko Yàlla ba mu bàyyi julli. Nee na mu rocce ko wàcc moom ne ko yow génn naa ci yow, ku dañ ci yow laa, inni bari'un minka inni axaafullah rabbal alamin. Ndax yow de suñu borom Yàlla daf la digal, man daf maa digal ma lànk, benn yoon laa ko lànkaloon keroog ba sama maam Iblis bañee sujjóot, waaye yow nag benn yoon digal na la julli juróomi yoon ci bis bi, waaye nga lànkal ko juróomi yoon ci bis bi. Ku dañ ci yow laa, ndax dama bañ sama borom Yàlla sàng sànj ma, mere ma, rëbb ma, comme ni nga xam ne noonu la lay sànjee, noonu la lay mere, noonu la lay rëbbee. Seytaane moomu nag dana ànd ak doomu aadama bàyyi loo ko jullik fajar. Julli fajar lay njëkk sàggan loo ba nga ba doo jóg waxtu wa. Mu ne boo sàggana julli fajar, nee na mu teg ca bàyyi loola nawaafil, mooy naafil yi nga xam ne julli dawal la, yi ñuy jiital ak ñuy tofal, muy sunu rawaatib.
Muy julli yu am solo moom itam. Yooyu nag ku sàggane sunna nag te ngay teg farata, waaye ku respecté sunna nag sa farata daal di dëgër. Mu ne bu yàggee nag mu yóbbu la ci ñetteelu position bi, nga yéex a julli farata ci waxtoom. Loolu it mbugal mu rëy la bu ngànt amut. Mu ne bu demee nag ba nga yéex a julli, bu yàggee nag nga woyofal julli ba bàyyi ko, wal iyaasu billah, nga bàyyi ko partout. Nee na keroog nag la seytaane di dañ ci yow, ne la dañ naa ci yow àdduna ak alaxira. Xasanul Basri rahimahullahu dañoo denc benn wëllëreem ci bàmmeel, mu wëlbati ko xool ñaar ñi ko seq ndeyjoor ak càmmoñ, leen waaw, ngeen yaakaar ne suñu sama xarit bi, sama wëllëre bi ci biir bàmmeel bi, suñ ko delloosi woon àdduna lan lay gën a bëgg ci def ko? Ñu ne ko ah, xanaa dana jéggalu Yàlla, di tuubal ko ak julli ak lépp lu yiw rek mu sonn ca. Xasanul Basri ne leen waaw, wax ngeen dëgg de, kon na ngeen góorgóorlu, moom loolu raw na ko, mënatu ko am. Waaye yéen ñii nag ak nun ñii, nun am nañu opportunité, am nañu chance bi, mën nañu delluwaat kër te góorgóorlu màng suñuy waxtu feesal ko dell ba di kii di réccu ba bu dellu si woon di ko sonne, ñun ñu nekk ca bañ caa jógati. Bu defee kon na ñuy muñ, ndax yéen sallallahu alayhi waxoon na ni jamono ngi ñëw ci xadis imam Buxaari yi, jamono ngi ñëw sama gannaaw, at mu ngeen génn wala weer wu ngeen génn mooy gën bi ngeen nar a dugg. Maanaam jamono weer wu ngeen nekk wala at mu ngeen nekk rek mooy yées mu ngeen génn. Nee na noonu ngi la àdduna di dox ak yéen nag ba keroog ngeen di dajeek Yàlla, ba keroog ñuy dajeek borom Yàlla subhaanahu. Kon àdduna yàqu na te jafe na pour mu jagaat. Sufyaan ci muñ googi nag, Sufyaan as-Sawri daana wax ne nañ takkoo kon muñ googi ci topp Yàlla, muñ ba bañ a mooy Yàlla. Mu ne muñ nag ñetti degré la: muñ ba sa musiba doo ko waxtaane benn yoon. Mu ne ba ko ñaareel nag mooy li lay métit nga di ko muñ, di ko gérer, doxale fa sa diggante ak sa borom Yàlla. Mu ne ba ko ñetteel nag mooy loo góorgóorlu ak loo baax bul ko gis, bul ca gis sa bopp, bul taggit sa bopp, waaye bul seeral sa bopp itam. Bu dénk nag nekkoon gannaaw jaamu Yàlla, ndax borom Yàlla ne qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu, te Yàlla jaamu Yàlla bi mu gën a farataal gën ko jox yitte mooy julli, way jur la ca teg. Mu ne wa taharra birrul waalidayni, na ngeen làmb, na ngeen sonne baax ci way jur yi, ndax kat fa innahu fardun alayka wa taatu sultaani, topp way jur farata la ci yow. Gannaaw topp way jur nag, gannaaw topp Yàlla ak topp way jur mooy taatu sultaani, topp ki Yàlla jiital, topp buur wala topp imaam ki Yàlla jiital fi yéen. Moo tax mu ne laa taxrujanna ala al imaami muxaariban walaw annahu rajulun min alxabashaani. Ki Yàlla jiital fi yow, sa imaam wala sa buur wala sa njiit, nee na ngalawaay bul yëkkati ngànnaay, bul génn it takk xare ne da ngay jaamaarloog moom, walaw annahu rajulun min alxabashaani, doonte góor la goo xam ne sax ñàkk na solo ba wala gàttañlu na wala boo ko xeebu la ba ñu koy limaale ca waa Éthiopie. Moom rajulun min alxabashaani. Yonent sallallahu alayhi wasallam da woon wax ne na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp ni Yàlla jiital fi yéen, walaw ta'ammara bikum abdun xabashiyun, doonte dafa jiital fi yéen jaam boo xam ne sax éthiopien la. Kon ndekete buur itam defu ko opposé ci xeex ak moom, waaye ke yëkkati ngànnaay ak noonoo ko. Moo tax mu ne dafa bokk ci nga xam ne topp yi nga xam ne borom bi Yàlla subhanahu wa taala daf ñu leen a topploo. Mu ne wa mata umirta bi bidaatin aw zallatin fa harab bi diinika axiral buldaani. Buur moom wala imaam moomu wala sa kilifa googi Yàlla jiital fi yow, mata umirta, bu la digalee nag bi bidaa, ci loo xam ne bidaa la, aw zalla wala loo xam ne tarxiis la la mën a jural ci sa diine ak sa pas-pas, fa harab, na nga daw bi diine ko, te booy daw na nga yóbbaale sa diine mooy ca axiral buldaani. Bu dëkk ba xatee sax nee na bàyyee ko dëkk ba ba dem ca dëkk yi ca gannaaw. Kon ndekete gàddaay farata la ci ab julit bu naree ñàkk pas-pasam wala buñ ko naree xañ dundu diineem ci tranquillité. Moo taxoon Yonent sallallahu alayhi wasallam digal saxaaba yi ñu gàddaay dem Éthiopie, gàddaay gu njëkk ga ak bu ñaareel ga, ak gàddaay gi dem Madina al Munawwara, ngir rawal seen diine ak seen pas-pas. Kon gàddaay dëgg-dëgg mu doon wax na man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ku xam ne gàddaayam Yàlla ak yonentam ak pas-pasam moo tax, neen fa Yàlla rek ak yonentam lay jëm, mooy destination, mooy direction. Mu ne wa man kaana hijratuhu li dunya aw imraatin yusibuha aw yankihuha fa hijratuhu li dunya wala fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Ki nga xam ne àdduna rek moo tax a gàddaay, moom itam neen àdduna rek lay am ca gàddaay googa. Kon nañuy suñu pas-pas yi di jaral lenn li ak suñu diine yi.
Mu ne nag addiinu rasul maali fastamsik bihi, diine mooy capital, mooy sa bopp alal, nang ci mooy téye ko. Fa diyaauhu min a'zami al xusraani, sànq ko ak ñàkk ko, pertange gi gën a màgg ci pertange yi nee na mooy perte diine. Te mode yi ci jamono ak civisme wala bokk li Occident andi ak réer gu bari yi, ku ko topp rek bu yàggee sa diine boo ko ñàkkul it dana lu bare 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 dana la réer wala dana ci sànku. Mu ne sa diggante ak jigéen, laa taxlu bi imraatin ladayka bi ribatin, jigéen nit na ngay moytu di wéet ak ñoom lu bari. Ñu ne ndax lan? Mu ne law kunta fi nuski misla banaani, donte wóolu nga sa bopp, wóolu nga sa pas-pas ci topp Yàlla ak sell ak jaamu Yàlla ba mel ni Xasan Abul Xasan ci dëddu àdduna ak nangoo jaamu Yàlla, nee na bul ci wóolu jigéen mukk mukk ba di bari looy wéet ak ñoom. Ndax kat inna rijaala naazirina ila nisaa, mu ne jigéen ñu toog di wéet di xool aw jigéen, aw góor ñu toog wéet di xool aw jigéen ak di jaxasoo ak ñoom lu bari di waxtaan ak ñoom, nee na mislal kilaabi tatuufu bil laxmaani, nee na ñoo xaj yi wër ndawal, nee na ñoo yem. Ndawal du mucc ci xaj mukk li fee jotu ca wala mu këf ak nu mu ca mën a amee. Moo tax mu ne in lam tasum tilka luxumi usuduha, mu ne moo tax ndawal yooyu mu jël ko mu tuddee ko jigéen ñi ak njaboot gi, mu ne suñ leen sàmmut, suñ leen wutalut ay frontière ba ñu ñoŋ, ba ñu raw, ñu ne luñ leen di sàmmi, mu ne usuduha, dégg nga, seen kilifa yi, waajur yi ak seen borom kër yi, mu ne nañ mel ni ay gaynde ci jigéen ñooñu comme ndawal googu. Mu ne su loolu amul rek ukilat bi laa iwajin wala asnaani, góor ñi nga xam ne ñoom ay duyus la, dañu wëreelu fu nañu dugg fa tàbbi di wax ak a fréquenté aw jigéen, ñoom la tuddee xaj boobu. Mu ne ko ñoom faaw rek dañu jëfandiku ci ndawal googu nga xam ñoom la def mu tuddee jigéen ñi ci làkk wi, mu ne dañ ci jëfandiku te duñ fay te duñ joxe njëkk. Kon nag laa taqbalanna mina nisaa mawaddatan, bul nangu xaritoo mukk. Mu ngoog sama xarit la, sama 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 diggante góor ak jigéen, mu ne bu fa nangu mukk ak xaritoo. Fa qulubuhunna sariatul maylaani, ndax seen xol yi dafa gaaw ci jeng, dafa gaaw ci jeng. Mu ne moo tax mu ne laa tatrukanna ihda ahadan bi ahlika xaaliya, sa njaboot, say doom, say soxna, bu leen bàyyee kenn ñuy wéet ci aw góor yu dul say jegeñaale, ndax kat fa ala nisaai taxaataral axawaani, na nga yëg ne jigéen ay frère xeex nañ barayante ngir ñoom. Mu ne nag waxdut jufunika wala waxdut jufunaka an mulaxazati nisaa, sajal sab xef, wàññil sab xool jëme ci ñoom. Wa maasin al ahdaasi wa sibyaani, ak taar taar yi nga xam ne moom la jamono indi, rawatina ci ndaw yi ak jegemaar yi, nee na yëpp na nga ko wàññi, na nga wàññi sab xool jëme ci ñoom, ndax léeg-léeg mu jengloo sab xol jëme ci nga def loola lu Yàlla gërëmut subhanahu wa taala ak yonentam ak sa diine. Mu ne nag laa tajcalan talaqata ahlika urdatan, nga la am passé bul ko ajal sa njaboot, say soxna, bul koy dig, ndax kat inna talaaxa la axbasul aymaani, passé ngëñ ñi gën a yées mooy ngëñum passé. Mu ne nag borom Yàlla subhanahu wa taala looloo tax mu wàcc saar tuddee ko saaru suratu talaaq, saaru passé, naka la jullit di passé, ba indi itam idda bi nga xam ne bu ca àggut nit ki bu passé jëlaat soxnaam te àggut ca idda jooju du ko joxaat ak can, waaye dina mën a àndaat ak moom te du ko takkaat, ngir rek jàppandal may nit sens ngir mu delluwaat ci ab sëyam. Mu ne nañu moytu di ko gaaw ak di ko ajal aw jigéen, ndax am wolof mooy wax ne jigéen am na ci ñooñ surtout sax ku leen ajaloon pas ñu àjj ko. Góor ga dafa passé soxna sa, tax léeg-léeg nga gis ci parce que yoo xam ne dañ ko def ba noppi waaye waññeekuwaat di réccu ak di ci wut solution. Góor ga dafa passé fase soxna sa, daal di koy ajal passé ma ci ne ko dootoo dellusiwaat ci kër gi lu may bis bu lëndëm, bis bu gaaf, bis bu ñàkkug leer. Soxna sa génn kër ga, góor ga xam ne li mu wax ëpp na ca ëllëg sa mu dem di wuti solution, dem ci imaamu dëkk bi. Imaam ni ko ah bis boobu man xaw bis boobu naka lay mel, te ngaa dem ci dëkk yu mag yi bokk xool mufti yu mag yi ñu wutal la ci solution. Nee na dem ci imaamu ville ba wala capital ba, muy grande imam bokk. Nee na mu laaj ko, kooku daal di koy tontu la ko imaam mu village ba tontu. Nee na daal di koy tegtal nag genn góor goo xam ne moom xaj na ku doon wut solution da nga koy romb, tax léeg-léeg nit sa solution nga romb ki nga xam ne moo ko yor.
Ne ko demal ci buntu bitig bële, am na ko fay fekk mu toog tëdd léeg-léeg sangu, fëgg ko bu jógee de mën naa am moom ab xakim la, dana la ci andi solution. Mu dem fëgg ko mu jóg toog, mu wax ko mbiram, problème am yëpp. Ne ko moo góor gi tontu ko ne ko ndax bi nga xëyee tey julli nga fajar? Wax ko ni ma ko waxee woon léegi ci gannaaw. Mu ne ko dëgg-dëgg taluma ko, ndax ni ma fanaanoo de ak problème bi ma yeewoo mënuma julli fajar, may jug 8 heures jot na, talumaa julli sax fajar. Mu ne ko bis bu gaafa ngoog, bis bu lëndëma ngoog, bis bu ab jullit yeew julli waxtu fajar dégg asalaatu xayru mina nawm, bis gënu koo lëndëm waaye bis gënu koo gaaf. Mu ne ko ndax bi nga yeewoo tey dëkk ba nga yeewoo sa waajuram fa? Mu ne ko waa sama waajuram fa de. Mu ne ko ndax nuyoonte ngeen? Mu ne ko jaaruma këram nag, nuyoonte wuñ, yëgaluma ko sax ne maa ngi génn dëkk ba. Mu ne ko bis bu lëndëm a ngoog, bis bu amut ak leer a ngoog, nit yeewoo wayjur ci dëkk, wayjur di wér te jaaroo fa, nuyu woo ko, tal dëkkoo ko say loxo mu ñaan. Nee na mu ne ko ndax téereb Yàlla bi bi nga yeewoo tey ji jàng ci ñaari aaya wala xisib wala robo? Mu ne ko déedéet, taluma ko it, ndax it aw ma jot ga, gëj na ma koo xool de téere boobu di alquran. Mu ne ko nag boo demee mën ngaa jëlaat sa soxna, ndax yow bis bi nga doon wër, bis bi nga ko ajaloon paseem, mooy bis bii ci yow, bis boo xëy ab julit yeewu jullit fajar, bis bu ab julit yeewu xoolu téereb Yàlla bi, bis bu jullit bi yeewu doom yeewu ci dëkk ak waajuram di wut àdduna ak càggante ba tax tal nuy wut waajuram, waaye dëkk ko ay loxoom, mu daal di rëccu, daal di génn, xam ne am na bis bi mu doon wër. Bu defee kon léeg-léeg parce que moom yi mu ne nit def ko ba noppi nag di wut wàllu comme ni ko góor gi defee. Mu nag inna talaaqa maal ittaaqi kilahuma xasamaani inda Allahi mamquutaani. Mu ne passé mu ngoog ak mbeej yii yëpp, maanaam jaxasoo ak tàbbi foo xam ne warula faa tàbbi. Nee na géñ itam, nee na yii yëpp inda Allahi fa Yàlla mamquutaani, yu Yàlla sànni la, yu Yàlla mere ku koy def la. Mu ne wax fer li sirrika, gasal ba mu xóot say mbóot ak say secret nga di ko denc. Fii fuaadika mulxidan, mu ngoog, fii fuaadika mulxidan wa adfinhu fil ahshaa'i, mu ngoog, say secret ak say mbóot li nga bañ mu génn, nee na gasal ba mu xóot ci sa biir bàmmeel, bàmmeelu xol, bàmmeelu dënn, nee na nga suul ko fa ba ci say biir bagaasu biir, maanaam biir lim ci nam rek mooy xol ak biir nëbbu. Mu ne aja dafaa ne gumu ci nëbbu ak denc, ndax kat kullu zi ni'matin mahsuuda, yéen su la daan ko waxoon naan istainu, su ngeen bëggee seen aajo di faju dara du ko yàq, seen mbir du seen yaakaar du tas ci seen mbir. Nee na na ngeen di dimbandikoo di nëbbu seeni xéewal, na ngeen koy nëbbu, na ngeen faral di nëbbu, ndax kullu zi ni'ma, bépp borom xéewal rek mahsuud am na ko ko añaane. Ndax kat mooy sax ba ci xarit, inna sadiqa maal aduwi kilahuma fi sirri inda uli nahyi shakalaani. Nee na ba ci sa xarit sax, ndax xarit léeg-léeg mu sopp la lool, yéene la lu baax lool, nga wax ko sa secret mu génne ko ba noon jot ci fexeel la, booba xarit lor na la. Mu ne secret sax ba ci xarit sax nëbbu ko ko, ndax mu nekk xarit maal adu ak noonu kilahuma, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem fi sirri ci mbóot ak xéewal inda uli nahyi ci ñay tere shakalaani ñoo yem it ab àtte. Mu ne nag laa yabdu minka ila sadiqika dallatun, nga la waaye sab xarit bul tarxiis, bul feeñal dara lu lay mën a menacer wala luy mën a yàq sa diggante ak moom. Waj'al fuaadaka awsaqul xillaani, sa xol bi nanga ko jox te gën a ngoy, gën a dëgëral sa xaritoo ak moom. Aïcha umul muminin radiyallahu anha, nday jullit yi, daana wax ne yéen jigéenu jullit ñi, soo leen defatee bàkkaar wala bu ku def bàkkaar fi yéen, na nga ko nëbbu. Boo yeewoo bul ko wax kenn, bul ci waxtaan ak kenn, donte sa xarit sax, na nga tuubal Yàlla, jéggalu ko te tuub. Ndax Yàlla jaam ñi boo leen waxee ñoom dañ lay sikkal, dañ lay wilipaan, dañ lay weer, waaye duñ la changer, duñ la soppi. Yàlla nag du weer kenn, amul kenn ku def bàkkaar, xanaa kay da lay suturaal. Mu ne yow wallahu yughayyiru wala yughayyiru, Yàlla moom day soppi jaam bu ñaanee te tuubal ko, waaye du ko weer mukk. Moom la maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daan wax naan laa tufsi sirran ta'lamuhu min ahadin, na nga góorgóorlu ba secret ak mbóot moo xamal nit na nga ko garder ba bu mu siiwee fi yow wala fi saw laam radiyallahu anhu.
Mel ni xam naa kon foofu la ñuy taxawlu rek, ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp ba nu dellusiwaat incha Allah dimanche sof suñu darsu foofu nu taxaw. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.